Jërë ngeen jëf mbokku internetu BP Actu, gannaaw bi ñu leen nuyoo rek di leen ziar. Tey nekk vendredi 11 février 2022, ñu ñëw ak yéen si yéen kaay yi. Ma si ànd ak soxna Aminata Ndiaye. Amina, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax Boucar Ndour, di ziar képp ku ñu suivre saa su nekk sur la BP Actu, te dalal leen jàmm seen xibaar revue de presse.
Journal L'Observateur lañ koy njëkkee, moom mi nga xamante ne dafa xëy rek di wax ci syndicat yi nga xamante ni tey moo di corps enseignant yi. Mu mel ne tey dafa am ay exigences yu bees yoo xamante ni tey ñoom les enseignants tey dañ ko am.
Ay réforme la yoo xamante ni dina dugg ci code professoral bi, ndax jamono ji ñoo ngi exiger képp koo xamante ni dañuy jël sa loxo rek di la dénk classe pour ngay jàngale, nga jaar ci li nga xamante ni rek moom moo di yoonu concours bi, maanaam concours enseignant yi, ba daal di koy réussir ngir nga mën a def loolee. Sinon rek ñoom dina bokk ci li nga xamante ni moom la ñuy ñaxtu, ndax bari na ñoo xamante ni jaaruñu fa te ñoo ngi liggéey seen liggéeyu professeur.
Ñoo ngi liggéey liggéey professeur, waaye ba léegi rek dañuy desandi si biir journal bi nga xamante ni moo di journal L'Observateur. Xëy na di dalal ki nga xamante ni tey moo di Mbaye Diop, nekk maire de Ngoundiane. Moom nag ay bëgg-bëggam mooy maanaam rek ñu dénk ko li nga xamante ni tey moo di AFP.
Comme ni nga ko waxee, loolu moom moo nekk mbëbëtam, ñu daal di koy dénk li nga xamante ni moom moo di AFP. Yemul foofu tam, daal dinay ñëwaat ci li nga xamante ni moom moo waral kii ni di Moustapha Niass, Aminata Mbengue Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen daal di am défaite ci élection yu ñu jógee. Jàpp na ni loolu tamit lu ñu war a tirer leçon la ngir ñu mën a xam à l'avenir sur quel pied danser.
Ñu xam à l'avenir sur quel pied danser. Kii nag xam na si ban pied lay danser, moom mi nga xamante ni moo di Mame Baba Thiam. Jàpp na ne daal maanaam tey misère la, maanaam après misère après li nga xamante ni rek moo di médaille bi nga xamante ni tey Sénégal am nañ ko.
Waaw, nee na misère gi nga xamante ni dundoon na ko avant, maanaam daal demoon na ba amul sax lu mu fayee ay facture këram, teg ci tamit doon na lekk sax ay lekk yoo xamante ni jaarul yoon, mu demoon ba tuberculose dal ko at yeneen ak yeneen. Waaye bu Yàlla ne waaw, képp ku ni dégg rek dafa mel ni yow yaa mujjee tëj sa gémmiñ, ndax kii ni di Mame Bamba Thiam tey bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di champion d'Afrique bi ci équipe nationale bu Sénégal.
Ci équipe nationale bu Sénégal yi nag, beneen kawteef la rek boo xamante ni tey si tribunal la. Kii nag confession la bu mu tudd Fatou Dioum. Moom nag jàpp na ne moom waa ji moom ab Papa Ndiaye rek dafa marié ak moom ba pare, am ak moom doom ba pare sàcc ko lu tolloog 100 millions. Loolu moom xam naa ne ji ko Papa Ndiaye la.
Bari nañ ci réew mi. Bu njëkk ba jigéen ñi ñoo daan mbaraan, waaye léegi nag góor ñi dañuy mbaraan. Da ngay fekk comme ni nga ko waxee rek ab Papa Ndiaye boo xamante ni ay nelawam doyul, bu ko defee rek bu gisee ku jigéen koo xamante ni yor na, da koy daal di langal. Waa ji nag noonu la ko daal di langalee ki nga xamante ni moom moo di Fatou Dioum. Fatou Dioum dafa yoroon xaalis, nekk ab millionnaire, mu daal di marié ak moom. Ginnaaw ba ñu sëyee tuuti, soxna si daal di ci jëlee benn doom, ci la ko sàcc lu toll ci 100 millions de francs CFA, daal di koy won ginnaaw.
Daal di ne mes ne menteng. Kii nag dafa feeñ muy Bàcc Massamba, moom nag nekk acteur boo xamante ni tey soxna Amina Ndiaye journal bi ñëwaat na seq nag moom waxtaan bu waxtaan daal.
Bokk na ci révélation yu Marodi TV yi à travers série bi ñuy woowee Karma. Bàcc Massamba Fall ñëw ci épisode yi nga xamante ni moom mujj, waaye tamit nag daal di ci ëpp li nga xamante ni rek moom moo di riir. Bàcc Massamba ñëwaat na ci li nga xamante ni moom moo di jaar-jaaram, nekkoon na fi bu ñu maan, waaye nag mi ngi koy sante Serigne Abdou Karim Mbacké, ndax jàpp na ni ci lépp lu mu jóge rek moom moo tax série bi ak li nga xamante ni moom moo di jaar-jaaram lépp ñëwaat na si.
Lépp ñëwaat na si, waaye ba léegi rek dañuy ñëw nag si building administratif, building bi nga xamante ni day soxna Amina Ndiaye jàpp na ne ay milliards lañ ci investir, waaye ba léegi jàpp na ne depuis 6 mois mu ngi hors service.
Depuis 6 mois, ginnaaw ba incendie ba déclaré woo foofee, déclenché woo foofee du moins, lu ci bari daal di fay lakk. Doon sax am na partie yoo xamante ni lakkul woon ci building administratif bi, mais teewul ni dañ koo tëjoon ngir wéyal enquête bi ba pare soog koo ubbi waat. 6 mois ba suñu joon Yàlla tey ji mënuñoo fexe ba daal di koy ubbi waat. Mu nekk mbir boo xamante ni nag doy na war lool. L'entreprise Doc Sénégal mi nga xamante ni doon na effectuer ay travaux de fourniture, travaux yu baree bari wala bureau yu baree bari yoo xamante ni ñoo ngi ciy liggéey wàllum koom-koom réew bi, ñu ci bari ca immeuble ba lañ nekkoon.
Ñu ci bëri ca immeuble ba lañ nekkoon, mu nekk lu doy doy waar, waaye ba léegi rek yaakaar na enquête boobu noonu dina si andi ay leeral. Lii nag mu nga xawee fële ca diwaanu Kele. Kele nekk ci Linguère. Soxna Amina Ndiaye, Aïssatou Kane lañ jàpp ne daal dafa mel ni daal way jëkkëram moo ko dóor daal ba mujjee faatu fa Yàlla.
Melul ni ko Boucar da koo def violence conjugale ci la ñàkkee bakkanam. Comme li may faral di wax rek, ak képp kuy dund violence conjugale te yuuxu woo ko ci kaw rek, jàppal ni lii nii dina la ci mës a dal wala leneen loo xamante ni sax moom moo gën a pire. Aïssatou Ka nekk jeune femme boo xamante ni ca diwaanu Linguère la nekk, borom këram dëkk di ko maltraité chaque jour, mu noppi waale ak moom. Mës na koo dénoncer ay parents sax ngir porter ko plainte, mais dañu ko woon déedéet, jaru nga koy porter plainte, nañ ko régler rek, ndax les mains sales, le linge sale se lave en famille, comme ni ko tubaab di waxee. Ba noonee nag dóor bu mujj bi mu ko dóor a été fatal ba mu daal di ci ñàkk bakkanam.
Ba mu daal di si ñàkk bakkanam, mu nekk lu doy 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 waar, waaye dafa mel ni daal koor ga mujjee nañ ko andi Dakar ngir def si ab autopsie. Noonu la ñuy daal di def daal di jàll si journal Vox Populi. Ñëw na nag si li nga xamante ni rek moom moo di le pari gagnant du ministre Matar Ba.
Comme ni nga ko waxee, ministre Matar Ba, ginnaaw ba ñu jógee ci CAN bi nag, bokk na ci ñi nga xamante ni primé nañ leen borom 50 millions yeeg terrain yi ñuy woote ci dëkk bi. Askan bi nag moom leeralaat nañu bu baax a baax li waral ñuy kaas. Gaynde yi taxul ñuy kaas, ndax ñoom ñoo nekkoon ca terrain ba di jouer plus de 90 minutes, teg ci prolongation, ñu ni deetuwaat ñun mel ni ci ko toog ci ne di def li nga xamante ni moom moo di seen tiro bi. Matar Ba ak ñeneen ak ñeneen daal lañ jàpp ñu waruñu woon a bokk ci prime boobee, ndax Matar Ba rôle ministre am la def, ndax ministre des sports lañ ko dénk, kon jaadu na mu daal di teew ca diwaanu Cameroun, wutul woon dara ci 50 millions yi.
Wutu si woon dara. Soxna Amina Ndiaye, kii tamit mu ngi yëkkati ay waxam rek di jàpp na ne moom voix bi nga xamante ni rek moom maanaam mooy voix wu Khalifa Sall, jàpp na ne mu ngi évoluer ci li nga xamante ni rek moo di élection locale. Mu mel ne nag victoire bu Yewwi Askan Wi si certaines localités nañu ko mën a waxee, gis nañ ne daal nekk na loo xamante ni daal problématique la si liste parallèle yi.
Eva def na évaluation ci li nga xamante ni moom la ñu weesu, waaye tamit ci li nga xamante ni moom la ñu jëm. Li nga xamante ni moom la njëkk a wax mooy que ni xaalis nekkul toujours li nga xamante ni moom mooy déterminer ba xam mën nga sori wala nga mën a ñàkk sori ci wàllum élection, ndax jël na exemple ñoom Ousmane Sonko, yoruñu lu ñu gaañ te tey jii am nañu ndam ci localité, espéré nañu incha Allah bu ñu yeggee 2024 ñu daal di ciy am ndam. Soulevé na point yu baree bari yoo xamante ni ku jënd journal populaire la page 5 di nga ko gis.
La page 5 di nga ko gis. Kii nag mooy mu yëkkati na ay kaddu rek ji yu ñagas jëmale ko si ñi nga xamante ni rek moo di Khalifa Sall, Sonko ak Barthélémy Dias. Moom Massaly nag jàpp na ne ñooñu moom ay trompeur lañ, ay manipulateur lañ, ay calomniateur lañ yoo xamante ni rek jàpp nañ ne si local yi moom dañ ci am ndam.
Dañ ci am ndam, loolu la wax. Jàpp na ni dañuy toog di jëw, di yàq deru ñeneen ñi, maanaam daal di yàq deru ñi nga xamante ni ñoo nekk ci pouvoir bi, dañuy tromper askan bi, dañuy manipuler askan bi. Loolu la Massaly daal di traité ñoom Sonko, Barth ak ki nga xamante ni moom moo di Khalifa Sall. Yamul foofu tamit, jàpp na ni dañuy jéem a attirer attention opinion bi ci li nga xamante ni moom moo di dossier judiciaire yi ñu leen war a toppee.
Ci dossier judiciaire yi ñu leen war a toppee, boo tax na Ousmane Sonko moom bi nga xamante ni tey ni ki démb lañ ko installé fële sa digg sa diwaanu Ziguinchor, jàpp na ne moom ak lu mën a xew moom liggéey daal maanaam mooy li nga xamante ni moo di ay bëgg-bëggam.
Ginnaaw bañ ko installé démb ci alxames bi mu ci la Ousmane Sonko daal di toog toogaayam bu njëkk ca fauteuil yu maire bu Ziguinchor, yëkkati na ay kàddu, def na li nga xamante ni moom moo di discours, wax na tamit li nga xamante ni moom moo di yéeneem ci région bu Ziguinchor, waaye nag na jàpp ni lu mu mënti doon yéen bi diis na.
Yéen bi diis na ñii nag Akon City mu mel ni nag te Soxna Amina Ndiaye, pour attirer l'attention rek, mu nekk nag projet boo xamante ni tey jàpp nañ ne fële lañ ko bëgg a def si diwaanu Mbodiène. Mu mel ni nag maanaam nee nañ daal pour maanaam nit ñi gën si maanaam pour nit ñi ñëw Sénégal découvrir si Sénégal. Edouard Sarr dafa mel ni moom wax na ci.
Edouard Sarr daal dina ci yëkkati ay kàddoom di wax ci li nga xamante ni moom moo di réaménagement bu cité boobu noonu administratif bénéfique ci parti yëpp nag, ku ci nekk mën nga cee bénéficier wu, ndax dina nekk cité boo xamante ni tey jii boo fa bëggoon dara dina gën a moins cher que nga jóg tey jii di wuti kër wala ngay wuti magasin ailleurs. Ba tax na mi ngi ci woo ñëpp daal ñu daal di soutenir Akon ci Akon City bi.
Ci Akon City bi noonu la ñuy daal di def daal di jàll si journal bu Record. Journal bu Record nag xëy na rek di wax ci li nga xamante ni nag les lions au mental d'acier, mu mel ni nag maanaam feebar yeeg Covid yeeg Covid bi, gaañu gaañu bi ak climat bi.
Lépp li nga xamante ni moo xewoon ca diwaanu Cameroun, gis nañ ni climat ba nam fa melee woon, tàngaay bu métti bi nga xamante ni ñoo ngi ko doon dund, li nga xamante ni moom moo di état wu pelouse yi, li nga xamante ni moom moo di blessure yi Covid 19 bi, tey ñu ni kii apte na, suba ñu ni kii dafa inapte. Loolu yëpp daal gaynde yi daal di koy boole, daal di yor li nga xamante ni moom moo di seen mental d'acier ba keroog ñu ciy génn jël ndam li indi ko.
Ba keroog ñu ciy génn jël ndam li andi ko. Moo tax nag coowal li nga xamante ni rek moo di prime yi nga xamante ni tey jox nañ ko joueurs yi ak ñi bokk ci délégation bi, Mame Adama Ndour moom dafa mel ni rek dafa ñëw rek li ñu naan met les pieds dans le plat.
Met les pieds dans le plat, waaye li nga xamante ni moom lay kaas foofee du lenn lu dul prime ba suñu joon yàlla tey jii, ndax ki nga xamante ni moom moo di troisième vice président, cinquième vice président, bari na ñoo xamante ni daal di nañ leen di omettre ci prime président yooyu. Moom moo waral rek mu daal di ciy yëkkatiwaat ay kàddu di wax. Waaye nag comme li ñu leeralaat rek mooy ñaawlu wuñu prime yi ñu jox gaynde yi, waaye ñenn ci ñi nga xamante ni mérité wuñ ko ak ñenn ñi nga xamante ni ñoom la ñu fàtte.
Ñoom la ñu fàtte. Moom nag di fàttali ne moom mooy troisième vice président bi fédération sénégalaise de football. Waaye ba léegi rek journal bi tamit ñëw na ci li nga xamante ni moo di Sakour bi nga xamante ni moom la Lions def fële si diwaanu Cameroun. Mu mel ni nag Abdoulaye Seck accueilli en héros à Mbour.
Accueilli en héros en Mbour, ca diwaanu Mbour. Moom Abdoulaye Seck fa la dëkk. Ginnaaw ba mu bàyyeekoo Dakar ci cérémonie bi ba noppi, dafa fab ay dàllam nag fa séenee dem te fa mu dëkk nag. Ba mu demee tamit fekk ñu daal di koy accueillir bu baax a baax, accueilli comme un héros, comme ni nga xamante ne noonu lañ ko mérito. Te jàpp naa ne képp ku jóge woon Dakar di dem rek nii lañ la waroon a accueillir ca région ba nga dëkk.
Ca région ba nga dëkk. Noonu la ñuy daal di def daal di jàll rek ni ñu naan jàddu gauche du fekk fa rek journal bu sunu làmb. Xëy na nag daal ki nga xamante ni te moo di le roi des arènes muy Modou Lo. Nee nañ Tyson moom 2002 lañ ko détrôné.
Yékini 2012, ñu ngi nag si 2022, moo tax muy laaj ba xam ndax Yékini du subir même sort bi nga xamante ni day Tyson ak Yékini moom lañ subir.
Boo ko dama naan ci 2-2 ya la, waaye ci wala ci 10 ans 10 ans yàlla, ndax 2002 la ñu jël chrono Tyson, 2010, 2012, 10 ans après ñu daal di jëlaat chrono Yékini ci Balla Gaye 2. Modou Xarañ Lo tamit ñu nekk ci 2022 mu war a bëri, est-ce que day subir sooru 2-2 yooyu wala mu daal di subir sooru 10 ans 10 ans yooyu? En tout cas dañuy daal di yónni yàgg.
Dañuy daal di yónni yàgg ñi kii tamit duñu yónni yàgg, dañuy laaj rek lan moo ko teree nekk roi des arènes, moom mi nga xamante ni moo di Lac 2. Jàpp nañ ne nag nekk na mbër boo xamante ni tey soriwul titre bi, waaye daal ba léegi mënu see jot.
Mbir maa ngi noonu. Question bi nga xamante ni moom la ñëpp di laaj: Lac de Guiers 2 daan na fi ay naanaan, Lac de Guiers 2 bëri na fi ak ay naanaan, Lac de Guiers 2 ana lan moo tax mënul jot ca cappaandaw ga nag? Loolu dañ koy daal di bàyyeeg nit ñi déglu ñu daal.
Dañ koy daal di bàyyeeg nit ñi ñu déglu ko. Kii nag moom la ñuy wax Duncan Jensen. Journal bi di samp laaj ba xam ndax dina def li nga xamante ni tey moom la fi Juan defoon, Juan mi nga xamante ni tey amoon na fi 4 combats, am fi 4 victoires.
Juan képp ku mu fi mës a bëree rek daan na la ci 4 combats 4 victoires. Doon kaan jën seen war a tasante ak Abdou Diouf 2. Jeune Pape Abdou Diouf 2 comme Abou.
Pape Diouf 2.
Pape Diouf 2, waaw, comme ni nga ko waxee rek, ba xam dina def comme ni moroomu tubaab bi def am déet. En tout cas daal bés bi soreetul.
Dafa mel ni leeral yi loolu moo si gënoon a fa, soxna Amina.
Waaw, lii lañ leen indiloon ci xibaar revue de presse yi. Jox leen dig daje ba beneen yoon.